Abdou Fall.
Waaw.
Ki yow la?
Ah, man a de, bu ma saxul ci diggante bi.
Yàlla rek moo def ma taseeg yow. Abdou Fall, yow kañ nga may may jàmm, may ma salaam, man ak sama jëkkër?
Sa jëkkër nan la mën a nekkee chef de quartier, ma topp ci moom, nga bëgg ma may leen jàmmam salaam? Man lan laa leen amee lu dul jàmm ak salaam, ah?
Yow Abdou Fall.
Waaw.
Bu dee benn fan.
Waaw.
Mës naa la koo ji teraanga. Am na wala amul?
Au contraire, même man it dinaa la teraanga yow it, même bu dee benn fan.
Instant bi man maay wax da yow day tontu.
Waaw, waxal.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon yow waroon ngaa rus jël sama jëkkër di ko yóbbu si beneen jigéen. Te li ma gën a metti, kër Samba Dërëm bi nga xamante ne chaque jour nga bëgg koo taal. Abdou Fall, fii laa yëkkati sama copine may la ko, fekk sa big bindul, ma boole lu ma neex ak lu ma naqar di la suturaal. Nangu woo maa may jàmm, nangu woo maa may salaam. Gis nga sëy, dangay bàyyi ña nga xamante ni ñooy sëy ñu géral ko seen bopp.
Waaw. Yow koy waxal rek.
Sëyoo, baaraloo, goroo te yettoo. Bañ na ko ba sa dara fonctionné wul.
Naa baax na, waaw.
Yaa ngi ak sa 60 ans te mënoo fexe ba am jabar, avortement sax mënoo ko defal benn jigéen.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag damaa bëgg nga bàyyi ma ak sama Yankooba ñu sëy suñu sëy ba mu neex.
Yow daal. Kàddu yi dégg naa ko.
Damaa bëgg nga déglu Déglu, pareegu ma de.
Ah, pare gu.
Xam nga man xale bu ndaw laa.
Waaw.
Keroog fii nga ñëw xas ma ne ma sama ndoket ma mel ni ki ne laa, waaye tey boo ma xoolee xam ne du ma benn meer te du ma bàyyi benn xale du récupérer sama jëkkër. Yow yaa ma yeb, waaye Yankooba yebu ma, ndax lu muy wëri ci biti maa ngeeg moom ba mu jeex. Xam nga lan laa lay yëgal? Nga bàyyi ma ma sëy ak sama jëkkër te nga dem wucc loo amal sa bopp.
Lu waa daa amatul ci dëkk bi. Yow boo sul ndokketu Kiné Lam, sol ngay weeri Kiné Lam. Maa la ko wax parce que gis na yow mi amoo jom. Yow sa jëkkër mënut a jiite góor ñi, yow nga war a jiite jigéen ñi, jiite woo jigéen ñi. Sol sa tubay, jabaru chef de quartier war naa def lii, mun a ñàpp nii sa jees bi ne fang ci biti. Ah, waxatuma dara nga kar ma naan ma ay waaw yow Abdou Fall mayoon naa la fi sa big bindul ñe sama big bu bindul lu ci sa ngañ te man faj nañ ma wér naa péng. Maa ngi à 32 giga, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, jag boo war a ngi nii. Te bi nga ma jegee nii sax commencé naa def ay rotation, man maa téye sama bopp. Léegi nag gannaaw ba loolu lépp weesu na, li ma la bëgg a xamal mooy gis nga yow ku ñàkk personnalité nga. Yow jëkkër boo ko yoree war ngaa mën a def ci moom ay mbir yoo xamante ni du xool beneen jigéen. Mais yow tambang tambang fu ne nga dugg fa di muutar muutari, dégg nga? Sa jëkkër ngi nii, ma ngi noonu dem na ministère, man maa fi ne pour régler ju ñu mën a régler koñ bi. Amoo looy def lu karma di ma xas. Yow yaa war a góorgóorlu toog xool say bëgg-bëgg jëkkër nga ciy dox, mais defoo ko lu dul di wëndeeloo ko jaay solo ko sumeeku. Ah, sa yére yu yàgg yi ngay mel ni ndugg nii, jaaral nii, romb ma nii, demal.
Déglu ma, balaa maa dem naa la tontu ñaari baat.
Waxal.
Nga ne sama jëkkër damaa war def ci moom loo xam te dama koy téye, téye naa sama jëkkër de. Yow yaa nangu te téye sama jëkkër, ndax yow balaa ngaa mën a ñëw fekk ma ma ràcc ak moom. Est-ce que mës ngaa ñëw fekk sama jëkkër toog fële, ma toog fii?
Yow lay ràcc bëccëg?
Damay ràcc ba mu neex ndax maa ko moom daf maa leew.
Yow guddi loo deful ba bëccëg loo koy defee?
Eh, guddeeg wàllam, bëccëg ak wàllam, dama nga wëri ku la ràccal.
Mo yow de boo ma ràccaloon ma bañ. Xool ko, xool ko déplacement. Waay waay waay, li la la yow sa yi yorom na de, chef de quartier ci yow de, dina la mukkuri ba nga jeex takk. Sa lii di mel ni mango baxal, man la laa lay doyee te yaa gën a ñàkk jom ñëpp sa pooju lax yi.
Waaw, ma ne salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ana sama giir gu ñaaw gi, giir gi xam juddu te juddu ni mu juddoo waaye baaxee ni mu baaxee. Ma ne salaamaaleykum, ana sama giir gu ñaaw gi. Eh, ana umu aan mu baax mi nag. An dem ba tooroo da nga ni ah namm naa la nag. Ba ma la xoolee jàkk laa xam doo juddu jiir te doo ñoom. Waaw, noo bil lii nii?
Ah cim ah ku doon laajte faale ku ne rek ngoy.
Yaa ngi bil ba yàq torodo sama ngaari.
Ah, yow mii sama xale bu góor bi jongo maa ngi sama xale bu góor. Laay léegi.
Ah non, moom gën a morom ko ne.
dafa Sa jeex na ba mu ne mut.
Ca mariage laa jóge mu teral ma.
Déedéet.
Ma dellu si daal jaar sa kër. Ñu ne ma nekk oto fa yaa ngi fii.
Maa ngi fii.
Jox nañ la kër gi, ma ne naa ñëw xool si la.
Gis nga de.
Waaye ni ma la fekkee de baax na.
Sama mag daal ni la def. Bàyyi ma kër.
Yaa ngi bëgg Serigne Babacar Sy ba léegi?
Ah, loolu.
Góor gi ñu bàkkee Sidi Fa gi dem mi ci njabar. L'homme au manteau vert, l'homme au sur légendaire. Ba rek borom maan. Ak ko doyloo.
Ii, kooku rek laa doyloo. Sëñ Babacar. Radiyallahu taala anhu.
Ak ma koo xam ci yow.
Laa ilaaha illallaah, sama xol baa ngi sedd.
Waaw, baax na. Waa noo def?
Maa ngi nii.
Naka xale yi?
Waa, nam naa la de.
Wallaay maa raw tooroo bi.
Waaye yow foo nekkoon nag, foo réer?
Maa ngi fii ci mariage laa jóge. Ndax moom Xam nga day waajal le 8.
Mu teral la. Def la mu doon def.
Le 12 événement la, xew-xew la.
Mbaa dafa am.
Daa am bés le 12. Maara woote.
Ah, Loolu dama ko fàtte.
Maara woote. Waaw, moom kër gi daa mike wala la toora da kër gi daa mike.
Nduru na ko nag.
Comme escalaire de.
Eh, lii lan la? Xam nga luy problème? Sama géwél VIP bi nga naan ma luy problème. Yow kay la ñuy laaj lan mooy sa problème.
Mel ne ku naa ne pilule ni.
Ah, bal yàqalaate bi nag.
Kon kii géwél la. Kii làmb ñoom muy ratatate mel nit munu mel ni ku yore écho. Kii kan la? Ban géwél la?
Bu taw lan moo tax nga soxor? Kii di nga ko xool naan ndax kii géwél VIP boole ci.
Man de VIP bala ma ngaa xam daf may tagg man. Su ma taggee rek jaar sama maam man géy rek man ma xam ne kii ndaanaan.
Loolu rek nga bëgg.
Bi loolu rek laa bëgg.
Bu nekk dara nga kontaan.
Nani
Tooro doo borom dëj bi mun na jooy dëjëm.
Kon nay neex.
Ñaar ragal duñu ànd te ba ñu àndee daa rafet.
Daay ma xam loolu.
Ndax xam naa ne ba nga doonee tërë tooro ba pare da nga ñëw doon maram géy. Te géy mu siré maam mu siré si géy maam Fatim Penda maam la sukaawee maam wala joxoon saa xewar Fatma.
Waaw.
Taalibe Seexul Xadim nga balay si Sëriñ Mbàkke maaram loo ci jël doy.
Laal nga.
Ah.
Waaw, taalibe Serigne Saliou maa la wax loolu.
Kon baax na noonu.
Foo ne?
Consommé loolu nag li ngay ñeme te dëgër fi.
Torodo bi maa ngi ñëw dem, temps amatul.
Sama géer VIP.
Dama war a gisee ak Fall te sa koñ maa ngi koy bëgg a miin nag. Dinaa dellu si.
Boo dellu see mu gën a neex.
Ma xam loolu ci yow.
Ah.
Maa dem.
Waaw kay, nuyul ma waa kër
Kii botto mi mel ne fii de maman.
Ci lan lay ñam ñam ni?
Yoo xam nga laa bëgg nag yow bu taw nga réglé nga naan lu muy wax lan doon na la di zéro kii du sa morom ci dara ngay yor sa làmmiñ bu rëy bi rek di wax yow lan la.
Umu nag taxaw umu nag tey nag daf ma jóg ba mu fiir.
Man ba ma jonga ma day tay.
Léegi Léegi nag problème bi lenn li ma la waxoon nag réponse bi jox ma ko nag yow.
loolu ngay weer. Ban réponse yow?
Ah waaye yow amour gi ma la diggee. Digaale woo.
Eh eh, ñaata yoon laa la woo?
Man.
Ñetti yoon.
Waaw.
Bu dee nga jaawale ñetti yoon laa la woo. Boo ma laajatee réponse naa la def lu bon, yaa ngi may dégg? Te bu dee li ngay wax ñeme nga ko, fekk ma sama néeg ba dama laaj réponse da ngay ñeme.
Ah man de damay laaj waa koñ bi yéen kii ma fekk ko ci biir wala man nan laay def? Dama leen di laaj loolu kii ma fekk ko ci.